Aywa, kon cheikh bi mi ngi doon leeral ci muqaddima bi ba tey ci ubbiteg téere gi. Téere yi nga xam ne dañ koy jàng, parce que manhaj bi ci jàng la tegu. Ci xam-xam la tegu. Ñu ngi doon wax kitaabu tawxid bu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ak solo bi nga xam ne am na ko, nga xam ne dafa yee ci bépp salafi, bépp jullit, parce que jullit mooy mu waxit, te salafi nekkul lu dul déggin bu wér ci islam. Parce que salafi bi mu lay wax dana ko yéegalal ba ci saxaabatul kiram ak yenent bi. Doo ko papaam, doo ko maamam, doo ko bàjjanam. Te salafi bi rek mooy def loolu. Ku dul salafi dina am fu mu arrêté, wala mu même bu la indilee xadiis du la indil dégginu ñooñ. Salafi bi du doy rek ni la yaa neen yonent bi neen, déedéet. Danaan la Ibn Abbas nee na yonent bi li mu wax des na, Cheikh al Islam nee na, Imam Ahmad nee na, al Barbahari nee na, Ibn Abdul Barr nee na, at-Tartushi nee na, yonent bi islam waxam li des na. Loolu irtibaat bil ulama bi cheikh bi wax. Kitaabu tawxid dañ ko bind si tawxid al ibada, mooy kenn Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu, muy liggéey bu rëy, sumb bu rëy ci islam. Boroom xam-xami islam yi ittewoo ci liggéey téere boobu ci sharh yu bare bare bare. Am nañu sharh tarjuma yi comme Cheikh Ibn Saadi, ay Cheikh Ibn Qasim, al Qawlu Sadid, Cheikh Darwish bi ñu doon wax sànq, moo sharh masailul kitab. Téere yu bari sharh matn bi. Bal doo gis aalim min al ulama booy jël lu dul sharh, am na sharh ci kitaabu tawxid maaruf mashhur. Cheikh Ibn Baz am na sharh ci kitaabu tawxid bu ñu taba, maaruf bu yomb sax la. Cheikh Ibn Uthaymin am na sharh ci kitaabu tawxid, al qawl mufid, téere bu jayid, kitaabu tawxid. Cheikh Fawzan am na sharh yu bari yun taba, bu ci gën a mag, gën ci am solo mooy I'anatul Mustafid, Cheikh Fawzan, nga xam ne ni di ci fekk yenn faayda yoo xam ne doo ko fekkee ci Cheikh Ibn Baz wala Ibn Usaymin wala Souleymane Ibn Abdallah. Dawalik alim boo jël lahu sharh, am nay sharh audio, am na sharh yu taba matbu. Moo tax salaf yi dafa war itteew téere bi, jàng ko sérieusement. Du caagin nag, maanaam gis nga Yàlla mooy def barke ci téere. Cheikh Ibn Usaymin da koy wax, boo jëlee Riyadu Salihin bu Imaamu Nawawi, Cheikh day wax ni Yàlla téere bi des da barke. Amul jàkka booy dem ci àdduna bi pratiquement ak dëkk booy dem lu da nga fi fekk benn Riyadu Salihin. Mu ne njort na ni borom téere bi dafa amoon ixlaas, moo tax Yàlla fay ko loolu. Yàlla mooy def barke ci téere quoi. Kii dina ñëw mutaaxir, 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 mais Yàlla def barke ci téereem, jariñ ci téereem loo xam ne jariñu ko ñu ko jiitu, wala téere bu ko gën sax. Loolu la. Mais du caagin tawhid amuloon avant, mais ñëpp gisoon nañ xaalu fi mu feeñee muy Najd, mais àdduna bi yëpp ci shirk ni mu dominé. Mu ñëw yaa ci sababam Yàlla soppi mbir mi ba foofu nekk xolu dëkk tawhid. Moo tax am na yeneen téere. As-Sanaani bind na Tajridul i'tiqad an adran al ilhad. Sanaani, ulama am ñu ko sharh, Cheikh Fawzan sharh na ko, yeneen ulama sharh nañ ko. Al-Miqrizi bind na ak ñeneen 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 ñeneen.
Mais dañoo jàng tawxidul ibada, rawatina téere bi, ittewoo ko. Waaw, ni ñu ittewoo lu ñu wutee lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu jox suñu njaboot. Xadd sax ni ko imaam Ahmad waxee, ñu ci xam-xam bi leen gën a am xaajo, ndax ci suñu ruux ci lay dundee, te ruux bi bu dundul nit ki day mel ni néew buy dox. Innaka laa tusmi'u al mawta. Te mawta boobu mi ngi dox ak ñaar tànkam ci kaw suuf. Ak yeneen téere mi mooy wa naqalaw saa'ira kutubihi rahimahullah aydan, bind téere yu bari, Salaatul usul wa adillatuha, nga xam ni ñëpp xam nañ ko, mbokk yëpp commencé nañ ko, donte qalilun minhum ñoo ko jàng ba mu jeex. Yo commencé, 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 te loolu laa leen waxee. Ay téere boo commencé da ngay muñ nga àggale ko, parce que commencé moom yomb na, commencé ñëpp koy def, mais muñ àggale loolu dañuy jooy feebar boo xam ne dafa nekk lu maase ci ñun, te loolu laa leen waxee. Waaw, loolu ñàkk a jox yitte lay wone. Téere boo commencé da ngay muñ àggale ko, da ngay muñ àggale ko, parce que loolu moo jafe. Muy téere bu jëyit. Am na ñaar, am na téere bi ñuy wax usul salaasa, moo siiwul bu baax, mais bind ñaar téere ci même mawdu, mais am na ay différence, am na ay wuute. Bind alqawaidul arbaa, ñeenti tënk yu am solo ci tawxid, yu am solo yoo xam da nga yaakaar ni dëkk yu nekk la ko bindaloon. Bind kasfu shubuhat fi tawxid, bind masailul jahiliya, wax masala yi nga xam ni maanaam waa ceddo dañ ciy wuteeg waa islam. Te boo xoolee masala yooyu ñi askanale islam dañoo dellu ci yooyu nga xam ne islam dafa ñëwoon jële ko fi ak ceddo. Adabul mashi ila salaa, shurutu salaa wa waajibaatuha wa arkaanuha, bind sittatu mawaadi min as-sira, nga xam ne histoire la, mais ay point tawxid, juróom benni taxawaayu tawxid ci siira yonent bi, nga xam dalay jàngal tawxid, di la jàngal siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bind ay risaala yu bari, bokk na ci gën a siiw nga xam ne ulama yu bari ñu ngi koy sharh, comme Cheikh Fawzan ak ñeneen, mooy risala ila ahlil qasim. Risala ila ahlil qasim ci leeral pas-pasam, pas-pas ndax cheikh bi makzubun alayhi wa kasura al kadib alayhi, dañ koo sosal ba nga xam tey àdduna bi foo wax wahaabi rek ñu ne daw leen. Te loolu maanaam fen la goo xam ne dañ koo tabax ci ay siècle. Gis nga ad dawla al osmaniya, ottoman yi nga xam ne dañuy wax xilaafa wala laysa min al xilaafa fi shay, ñiy jooy xaakimiya, ixwaan yi ñoon di jooy ci xilaafa gi, xilaafa goo xam ne xeex tawxiid ak taxawal shirk ci la taxawoon, surtout lu mujj yu mujj yi nga xam ni daaneel nan dawle bi ñaari yoon, anam boo xam ni subhanallah doo ko mën sax décrire. Xiifal nit ñi, rey leen, taal, suul dëkk bi, rey borom xam-xam yi, taal leen, doo leen ay bomb. Ki njëkk a sax kitaabu tawxiid 33 ans la dee, bomb lañ ko dóor mu tas, te Turquie ko def ak égyptiens yi. Loolu doyul, ñu def guerre ci tuuma sos. Dem nañ ba ni waa daa bi ñëwee Makka, bi ñëwee Madina, dañoo jël seen fas yi yeew ko ci xabru yonent bi, parce que gëmuñu yonent bi, dañuy tere salaatu ala nabi. Te xool seen talbis dalailul xayraat, nga xam ne ay salawaat mubtadaa ñoo ci nekk yu graw. Nga tere téere boobu, ñu ne da ngay tere julli ci yonent bi. Est-ce que da nga tere nit ñi salaatu Ibrahim? Loolu talbis moom ëllëg bi daal toujours talbis la ñuy def pour jaxase ak nit ñi. Ñu da ngay tere julli ci yonent bi, alors que tere woo julli ci yonent bi, yow da ngay julli ci yonent bi. Wa dawa ay sos yu graw quoi, yoo xam ne ba léegi mi ngi daw. Waaw, cheikh bi Yàlla dimbali na ko lu bari ci ñoon ñu ko doon sosal, di ko tuumaal, di ko xeex. Ibn Sahim ak ñeneen ñu bari ci jamonoom tontu na leen, te tontu yi sax dafa tontuwaale ñiy ñëw. Waaw, Ndax am ñu ñëw gannaawam ñu garaaw, waaw, tontu leen. Ulama u daawa tamit taxaw tontu leen. Sahsuwaani, Suleymaan ibn Sahmaan, ila axirihi. Dañu saa ñoon dana war a xam yaa ñooñu ñooy ay matu daawa, dana war a xam, dana war a xam, dañu war a xam ulama yi, parce que ulama yi ñoo lay jokk ak déggin bu jub ci alxuraan ak sunna. Moo tax fa nga xam borom xam-xam yi, waaw, fa nga xam leen. Bind téere yu bari, bindu si tawhid kese nag, dañuy wax donte loolu du ayib quoi, bu bindoo si tawhid kese du ayib, nit ñi dañ ko soxla, mais bind si tawhid kese, bind ci siira, bind ay téere ci fiqh, bind na ci Zadul Maad, muxtasar ixtisaar na ko, bind def na ci, bind ci tafsir, bind ci lu ne. Donte nag dooleem jëpp da ko concentré woon ci tawhid, waaw. Te wax na ko ci risala ila ahli qasim ak yeneen rasail yu bari. Indiwul diina ju bees, indiwul mazhab bu bees, ci mazhabu imam Ahmad la nekkoon. Wax na ko lu bari ba mu leer, parce que bu la bëggee jaxase ak nit ñi, lu lay wax, ñii naan imam Malik xamul dara, topp ñu ngir Malik, topp ñu Ahmad, topp ñu Shafi, topp pour jaxase la ak amaam yi. Xam ko lay fen la, ay sos la. Dafa woo nit ñi ci ñu dellu ci la mag ña newoon, mag ñu njëkk ña lañ newoon, ñu dellu ci tawhid ak sunna. Moo ne si téere bi. Alhamdulilah, ulama u daawa Yàlla def dëppale leen ñu sharx lu bari ci ay liggéeyam, lu ci bari ñu sharx ko. Cheikh Abdourahman ibn Qasim al Asimi dajale ko, moom moo dajale Majmu Fatawa, moom moo dajale aussi ad-Durar Saniya, dégg nga, ci fatawa al aymatu najdiya, dajale risaala yi Cheikh bindoon ak yeneen ulama yi bind ci daawa bi. Am na ñeneen ñu dajale tamit al adillatu saniya, téere yu bari nga xam ne lu bari wax na ko, bari bari bari, leeral daan bind buur yi, di bind ci dëkk yi, di yónnee, di leen présenté moom li mu fas. Doona dem ba leen di wax ni yéen mazhab yi ngeen nekk, ku ne ñëwal sa mazhab, ma indi la say borom xam-xam yi mazhab ña mujj ci ñoom, seen wax ak sama wax benn la. Waaw, ba'dal kitaab wa sunna, seen wax ak sama wax benn la. Donc indi ma lu bees. Soo nanguwuloon nag, indi sa njaboot gépp, ma indi sama njaboot, ñu taxaw nata baaxal. Ñu ñaan Yàlla ku fen ci ñun Yàlla alag la. Man looloo des boo nangul benn dalil. Aywa, mu ne wa naqra aydan saa'ira kutubi Cheikh al Islam Ibn Taymiya wa Ibn al Qayyim. Ñu jàng mboolem téere Cheikh al Islam Ibn Taymiya ak al imam Ibn Qayyim. Xam ni Ibn Taymiya al Harrani kéemaanu Yàlla la ci xam-xam, ci lépp, ci lépp. Bind amul taifa, amul groupe bu sànku lu dul Cheikh al Islam bind na ci yow, bind wax ci yow loo xam ni waxuma la delloo yow say réer de. Moom wax na ko sax ni amul benn ku ne ci réer illa wa ana a'lamu minhu bi bidaatihi. Ku ne sa bidaa boobu man maa la gën a xam yow, sa bidaa bi ci boppam maa la ko gën a xam balaa radd di ñëw. Moo tax da ngay fekk muy jël istilaahu suufi yi wala ahlul kalaam, ashaira yi, jahmiya yi ak philosophie, muy dugg ci seen principe yi ñu teg, di ko détaillé noo xam ni di ko ifna, di ko jeexal, di ko radd. Nasaraan yi ñëpp bind ay chef d'œuvre quoi, ay téere yoo xam ni subhanallah, bind radd rawafid yi, mooy chiite yi nga xam ni dañuy wax ni 12 imaam ñoo am, comme ñu ne Iran ak ñoom ak ñeneen topp rawafid yi, ñooy rawafid yi, ñooy ithna ashriya. Ci imaam yi lañ bokk, imaam yi ay groupe yu bari la, ñoom si lañ bokk, mais ñoom dañuy wax ni 12 imaam ñoo am. Bind na téere bu mag muy Minhaaju Sunna Nabawiya, téere bu mag di ko ci radd, mais di ci raddaale yeneen kuréel yu bari ba ci xawaarij yi, parce que day wax ci masala imaama, bind téere yi yam yoo xam ne ay risaala la woon, dañ koo laajoon muy tontu, al aqida al wasitiya, al fatawa al hamawiya, nga xam ne moom la njëkk a bind mu siiw ci téere bi, fatawa al hamawiyatul kubra, bind tadmuriya, bind yeneen risaala yu bari bari bari, waaw. Bind radd ala al mantiqiyin, bind daru taarud al aql wa naql, waaw. Nga xam ne Cheikh Ibnu Qayyim day wax ni maa fil wujudi lahu nadirun thani, téere bi amul mel noonu. Waxul ci waa islam de, Wujud la wax, wujud. Kaw suuf amul téere ku bind mos a bind téere bu mel nii dans l'histoire nag, avant l'islam, après l'islam. Dar u taarud aql wa naql. Waaw, nga xam ni kii, subhanallah, Yàlla day def loolu nag quoi, tànn ci góor ñi ñoo xam ne subhanallah, waaw, kéemaan Yàlla ñu doon. Waaw, ay téere mu jàng ko. Salafi dafa jàng téere, amul salafi mënta am ak doylu ci téere cheikh al islam yi, surtout nag, surtout masala yi wutaleeg ahlu kalam ci asma sifaat ak yooyu surtout. Moo tax ñoom dañuy gis ñu ñëw ni jahmi la, mu ni kii la, mu jassim la, di wutal borom bi yaram, nangam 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 nangam. Mais salafi dafa war a jàng yooyu, xam ko, parce que loolu ci tawxid la bokk. Tawxid bu mag bi, sens bu mag bi mooy kenn Yàlla ci asma wa sifaat. Donc ñu jàng téere cheikh al islam Ibnu Taymiya, jàng téere taalibe mi, mais rawatina Ibnu Qayyim, rawatina Ibnu Qayyim, nga xam ni moom it kéemaan la woon. Waaw, bind téere yu am solo ci radd tawaif islam yépp, lu mel ni nuun yi al kafiyatu shafiya, ni 5700 bayt la. Bind as-sawaiqul mursala ala al mu'attilati wal jahmiya, nga xam ni téere boobu mooy chef-d'œuvre cheikh bi, xam ni subhanallah. Waaw, ijtimaul juyush al islamiyya, Zadul Maad, wax ci siira, wax ci fiqh, wax ci yeneen, Zadul Maad ak yeneen téere yu bari, tabukiya, téere yu bëree bëree bëri, très prolixe, ak yeneen ay may. Cheikh islam amoon na yeneen taalibe yoo xam ni ñu siiw, comme Cheikh Mohammed ibn Abdul Hadi, nga xam ne moom dafa gàtt fan. Ibn Abdul Hadi 39 ans la dund, moo bind as-Sarimul Munki fi radd ala Subki. Subki maa di wax ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu masala xam dafa xaw a du masala yomb quoi, parce que dafa am ñu ay borom xam yu mag yu ci wuute, maam yu jàdd yoon, borom xam yu mag ci fiqh, ci usul, ci hadis, ci tafsir, mag yu jàdd yoon ci masala yooyu. Nga xam ne masala yooyu ponkal rek moo ci mën jàmmaarloo ak ñoom, ponkal rek. Waaw, gis nga Ibn Abdul Hadi, te ñi da leen war a xam, ñi ñooy ulama islam yaa ixwa, da leen war a xam. Maal asafi shadid, xool ñu ne ci dëkk bi ay sanawaat, 20 ans, tur yi yu ci bari tey nga koy njëkk a dégg, te ñu ni salafiye mi ngi fi, mashayikhu salafiye ñu ngi si dëkk bi. Waaye loolu problème la, te xamuñu ulama salafiyin, xamuñu leen, loolu problème la. Salafi fu mu nekk day xam ulama salafi, même bu dee ami, même bu dee jàngul sax, day xam tur yi, tur yi da koy xam. Day xam Cheikh Islam Ibn Taymiya, xam Ibn Qayyim, xam Ibn Muflih, xam Ibn Abdul Hadi, xam. Waaw, moo bind tarjuma bu mag ci Cheikh al Islam bu mag, Ibn Abdul Hadi, biographe, mooy biographe Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Muhammad Ibn Muflih, nga xam ni faqih bu mag la woon ci Xanaabila yi, moo bind al adabu shar'iyya, bind al funun. Nga xam Ibn Qayyim si boppam nee nan suñu bëggoon dellu xam Cheikh al Islam lan la tànn ci masala yi, dama ixtiyaar, ndax Cheikh Islam day wax benn masala, mu wax ci ay position yu bari, nga dem fi mu wax position bi, nga dem fee mu wax position bële. Rahimahullah. Te ñu sax dañ ciy juum, da ngay ñëw Majmuul Fatawa nga jël lii ni lii mooy mawqif Cheikh al Islam, wala xata. Majmuul Fatawa Ibn Taymiya dajale wu ko, Ibn Qayyim dajale wu ko, Cheikh Ibn Qasim moo ko dajale 700 ans après wala 600 ans après, 6 siècles après la wër ci makaati bi dajale fatwa Cheikh al Islam. Ndax Cheikh Islam da ngaa ñëw wax mu bind la fatwa jox la nga dem, daawul denc fatwa yi ci këram, déedéet. Donc Majmu Fatawa Cheikh bi dafa wër ci maktaba yi dajale, waaw, te matul sax un cinquième mu fatwa Cheikh al Islam yi. Ne bu kon dajale dina ëpp 300 tomes bu doon dajale li cheikh bi fatwa. Dégg nga, moo tax yow yaa xi doo ñëw benn masala nga ñëw liir Majmu Fatawa nga ni lii mooy position Cheikh al Islam, ada xata. Bal di nga ñëw ci Majmu Fatawa nga dem beneen place fekk fa lu wuuteeg loolu. Moo tax da ngay dellu ci taalibe Cheikh al Islam yi pour xam position. Ibn Qayyim nee na ñoom bu ñu amaan iskaal ci lan la Ibn Taymiya tànn ci masala, dañuy dellu ci Ibn Muflih, moo leen di wax ixtiyaaru Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Muhammad Ibn Muflih nga xam ni bahrun, ay Abul Hajjaj al Mizzi nga xam ni borom xam mag la ci xadis, mooy Cheikhu Ibn Kathir.
Donte ka Ibn Kasir, Cheikh Ibn Taymiya jàngal na ko, mais Abul Hajjaj mooy cheikh am al Mizzi, moo bind Tuhfatul Ashraf di wax ci atraful ahadith. Nga xam ni cheikh bi ku jàng ci moom géej nga. Ibn Qadil Jabal, am na ñeneen, ah même Ibnul Wardi saaxibu laamee bi ñuy jàng, taalibe cheikh al islam la. Wa kathirum maahum. Te di nga gis suñu dëkk bi léegi ñi xeex sunna yooyu dañuy jéem a jabole cheikh islam, di jël ci waxam nangam nangam, wala bu ñu dagg bëggee daganal seen abattoir, ñu ni cheikh islam daganal na ko, daganal na gàmmu nangam nangam nangam. Almuhim, cheikh kutubu cheikh islam ak Ibnu Qayyim surtout ci aqidatu ahli sunna wal jamaa, maanaam salafi bi da ko war a ittewoo, surtout ki nga xam ni dafa ittewoo xam-xam, nekk taalibu ilm, dafa war a ittewoo yi. Wa naqra'u aydan saa'ira kutubi cheikh al islam Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim, wa nu'na bi kutubi a'immati da'wa min cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ila yawmina hada. Dañuy ittewoo tamit téere a'immatu da'wa yi, dale ko ci Cheikh Ibn Abdul Wahhab ba ci suñ jamono ji. Am ñu mu tudd sànq Cheikh Ibn Abdul Wahhab, doomam yépp ay ulama la. Am na ñeenti doom yoo xam ne ay ulama yu siiw. Kin jàpp ne amoon na xam-xam mais du aalim mooy Hasan Ibn Abdul Wahhab. Sëtam yépp ay ulama la, mooy maamu Salih Ali Cheikh bi fi nekk, ma Ali Cheikh Salih Ali Cheikh. Abdul Aziz Papa Salih alim bu mag la, mufti. Muhammad Ibrahim maamam alim bu mag, mufti. Ibrahim Papa Muhammad alim bu mag, mufti. Abdul Latif alim bu mag, mufti. Abdurahman Ibn Hasan alim bu mag, moo bind Fathul Majid, mooy doomu Hasan. Nga xam ni shaa al qawmu wala abaw, barakallahu fi hadihi al usra. Yàlla koy def, du affaire nag maa fi mag, maa mag sama baay, maay xalif. Non, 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 ay jàng, dañu jàng xam-xam, doonu seen bàyyi ci xam-xam. Durriyatam baaduha min baad. Ba léegi ñu bari ci ñoom, dégg nga, da nga dem fekk leen ci ulama yi comme Ali Cheikh Salih Ali Cheikh ak samahatul mufti Abdul Aziz Ali Cheikh. Mais ci njabootu cheikh bi lañ bokk, njabootu cheikh bi lañ bokk, mais topp ci seen tànki wayjur ci jàng. Bu dul woon loolu duñ leen respecté, duñ leen fonk, mais dañoo des ci seen yoon, nekk ci xam-xam bi nga xam ni ak sunna si nga xam ni ci lañ doon woote. Am na ulama yu mag yu siiw ci daaw bi, ku mel ni Souleymane ibn Sahman, Souleymane ibn Sahman, na ñeneen siiw ci défendre daaw bi, défendre, ndaxte daaw bi dafa yàgg, dañ ko yàgg sosal, yàgg ko fenal, yàgg ci sonn, bind ay téere wax sos, dañuy takfir nit ñi, dañuy jàpp jullit di leen rey, dañuy kii nangam nangam nangam, dañuy bañ yonent bi, dañuy tere salaatu ala nabi, nangam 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 nangam. Dañu war a xam seen téere, jàng ko. C'est bu nekk muqassir quoi, muqassir. Te yenn saa dana ko ébale ni yéen da ngeen jàpp ni borom xam-xam yi ci jamono ji la yam, Ibn Baz, Ibn, donte kooku maanaam la mu wax nen lay sol la mu wax, mais tamit loolu war ñu fekk ci yow. Da ngay fonk ulama yi, mais ulama yi am na ñu leen jiitu, ñu leen jàngal. Da nga war a xam ulama yi chaque jamono, ñi leen jiitu, ñi leen jiitu, ñi leen jiitu ba ca sahabatul kiram, waaw, ba ca sahabatul kiram. Parce que dañuy wax ni ñii ulama yi saoudien yi rek la ñu gëm, ñi leen jiitu ci islam ñëpp nee nañ newuñu woon ci dara, te loolu ay sos la, du dëgg. Mais bu ñëwee xamoo kenn ci ulama islam, mais nit ñi mën nañ gëm loolu. Da nga war a xam ulama islam. Mu ni wa ulama daawa al an wa man ashatu ilayhim qabla qalil. Mu ni am na ñu mu tuddoon ci kaw, mu ni ñooñu ulama daawa ak ñu mel ni ñoom. Mu ni wa naqra'u kutub al fiqh, dañuy jàngu si téere fiqh. Wa yaa dañ fi Yàlla ñu bind pour ñu jaamu ko, dañ koy jaamu. Dañuy julli, bu ñu julli sax nañ laab, jàpp, tiim, sangu set, dañuy woor, dañuy natt xasaka, ah ku am alal da ngay aji Màkka, dañuy def commerce. Mbokk yëpp dañuy commerce, yëpp dañuy tijaara. Te koo ci wax arkaanul baya du la ko wax, shurutul baya, wala qalilun maahum. Adama imtixaan bu ñu ko defoon ci mbokk tijaare yi, mbokk yëpp danañ bàyyi jaay. Dangay am masala woote, yaay loo xam ci lii, yaay déedéet. Booy jaay di business, da ngay jàng li sharia wax ci business, xam xeetu njaay yu ñu tere, xam ya ñooy ponki njaay, nangam nangam nangam, nga xam ko, da nga ko war a jàng. Mbokk yu ci bari ay père de famille lañ, am nañ soxna, am nañuy doom, nangam nangam. Islam dafa jàngale al ankihatu, al ahwalu shaxsiya ci fiqh, al jinayat, Lu aju ci wàllu xukmu, qada ak yooyu. Loolu mooy fiqh. Dégg nga? Dañ ko war a jàng. Dañ ko war a jàng. Dina si ñëwaat ci asl bu njëkk bi. Yenn détail. Bon, fii comme moom xanbali la, fi mu nekk ay xanaabila la, day wax ci téere xanbali yu siiw yi. Mu ni fa naxut ala xifdi zaad. Waaw. Mu ni kon dañuy ñaax taalibe ci ñu mokkal Zaadul Mustaqni, nga xam ni Moussa al-Hajjawi al-Hanbali moo ko bind, mu nekk matn ci xanaabila yi, nga xam ni boo xoolee ulama yi, Cheikh Ibn Usaymin nag yeneen ulama yi sharx nañ ko ci fiqhul Hanbali. Fii bu dee ñun Maliki danaa la Muxtasar Xalil, Muxtasar Xalil. War ñu la Laxdari, Ashmawi, Ibn Ashir, Muqaddimatul Izziya, ila axirihi. Tey bu ñu yaakaar téere yi parce que paa yaa ngi koy jàng rek ay téere bidaa la, du téere bidaa yaa axi. Kutubu fiqh malikiya, ay ulama kibaar fi xam ñoo ko bind, kibaar ulama yoo xam ne buñ fi ñëwoon, al Axdari bi ñuy commencé jàng fii nit ñi, bu ñëwoon fii ñëpp lay takfir. Moo la wax ne wa raqsu wa suraaxu wa tasriixu amdan bi dikrillahi la yaliqu, inna ra'ayna firqatan in dakaru tabaddalu wa rubama qad kafaru. Mu ni di zikr, di tudd Yàlla, di yooxu, di tàccu, di yooxu, mu ni loolu yeyul ci kuy tudd Yàlla. Gis nañ ay kuréel yoo xam ne bu ñuy def zikr dañuy sos, bal sax dañuy dugg ci kufr. Moo tax ni ay nit buy naaw di dox ci géej gi ñëw wuuteeg sharia, waxu Shafi boobu mu def ko wéy, mu ni bu mu la yéem quoi, yi ala batil, newul ci dëgg. Te am na ulama, Ibn Abi Zamanayn na matn bu siiw ci aqida, Abu Bakr Tartushi, Ibn Abdul Hadi, ñëpp ay ulama maliki yu mag lañ, kibaar min al ulama as-salafiyin al kibaar. Ibn Qasim nga xam ni téere bu gën a mag ci mazhab bi, gannaaw Muwatta, muy alkitab, muy al Mudawana, ci moom la jóge. Ibn Hajar bi muy wax ci Ibn Qasim dañuy wa kaana salafiyal mu'taqad. Ibn Qasim pas-pasu salafi la amoon. Loolu wax ci Lisaanul Mizan, wa kaana salafiyal mu'taqad. Donc jàng téere fiqh dina si ñëwaat buy wax si asl bu njëkk bi. Fii mu ni nga jàng Zaadul Mustaqni, nga xam ne Moussa al-Hajjawi moo ko bind, te Xanaabila yi ñëpp sharx nañ ko, muy téere bu ñu dimbali ci usulul Xanaabila ci fiqh. Cheikh Ibn Usaymin sharx na ko sharx bu yaatu. Mu ni bi charte an yaarifa dalil wa an yattabi, parce que fiqh da nga ciy dimbali ko pour xam masala yi, mais masala dafa tegu ci ay dalil. Donc nga xam dalil bi bu dee am nga ci kàttan, parce que ñëpp amuñu kàttan ci topp dalil yi. Nga xam dalil yi ci loo am kàttan. Te lu la bu la indilee dalil bu leer wér safaanoog lu aalim wax, kenn du jël wax aalim du ko mbëkkanteeg dalil. Donte nit dina la indil dalil moom mu jum ci ni mu indee, mais bu dee indin bi wér na, loolu maam doo wax, donc doo ko mbëkkanteeg dalil yi. Waaw, dañuy topp dalil, te dalil boobu mooy waxe aalim yëpp. Waaw, mu ni wala naibu man yaxfaz matnan fiqhiyan ala sharti an yandura fi adillatihi. Mu ni kon duñu ayibal ku mokkal matn fiqh, dégg nga, bu fekkee ni maanaam mi ngi xool dalil yi. Waaw, te dalil aussi lu yaatu la, boo duggee ci usul fiqh lu yaatu, qawlu saxaabi, istisxaabul xaal, al istihsaan, dawaleek yu bari la ko, sharu man qablana, al qiyaas ak yeneen yu bari. Mais jàng la li dee wane rek ni manhaj bi ci jàng la aju. Te fiqh comme ni ma ko waxee dañuy def, c'est-à-dire daa am lu ñuy def, dañuy takk soxna, dañuy jaay di jënd, dañuy dem ay tribunal, am ay problème di kii kalaamee nangam nangam nangam. Dañu war a xam parce que islam wax na ci, dañ ko war a xam. Dañuy julli, dañuy jàpp, dañuy woor, dañuy aji Makka, dañu war a xam li ci islam wax. Duñ demee seen xel bopp. Wala maa yëpp dëppoo nañ ñëpp. Boo jëlee lu mel ni julli, ngay julli xàmmewu lu cay rukn, lu cay sunna, lu cay waajib, nangam nangam nangam, ñëpp dëppoo nañ ni salaatu ko wérul, baatil. Donte amee nga, waaw, donte xamoo texte yi mënoo ko wax, war nga xam ni fatiha bi faratal ci julli gi, bu amul julli gi day yàqu. Kabbaru armal bi nga taxaw def ko faratal ci julli gi, bu amul julli gi day yàqu ba mu àgg. War nga ko xàmmee même boo dee aami. Sinon ñëpp dëppoo nañ, wal maliki minhum, maliki yeeg ñu dul maliki dëppoo nañ ni sa julli wérul, baaxul. Waaw, donc munoo rek gis nit ñi ñuy jullee ngay julli comme ni nit ñi jullee. Waaw, Da ngay xam. Waaw, du charte nag nga mokkal aay wala xadis, ndax loolu ñëpp mënuñu ko, mais nga xam ni lii farata la ci julli, te am na dalil bu wér bu wane ni farata la ci julli, nga xam ko même boo xamul dalil. Mu ni wa nahnu nubghid at-ta'assuba wa nanbaduhu nabdan kamilan. Mu ni parparloo, parce que loolu moo aram, topp mazhab xaramul, bal munoo jàng fiq te jaaroo ci mazhab yi, ndax mooy téere fi nekk. Soo nee da ngaa bëgg a topp mazhabu Sufyaan Thawri, fan ngay fekk usul yi, fan ngay fekk détails yu masala yi ci mazhabu Sufyaan? Indaras seen taalibe yi dimbali wuñ seeni usul ba indaras ay benn benn masala rek ngay gis ñu la li moo ci mawqifu Sufyaan. Mais li bon mooy taassub, taassub ba nga xam ni tey am na ñu àgg ci dem ba ni ku nekk ci ngiru Shafii ak ku nekk ngiru Xanaabila, saa bu dee kii góor kii jigéen, maanaam ku góor ki ne si, maanaam Xanabali bi, Xanafi bi, mu ni ku góor ki nekk si ngiru Abu Hanifa mun na takk ku jigéen ki nekk si ngiru Shafii, mais contraire bi mënul nekk. Maanaam ku jigéen si ngiru Abu Hanifa, góor ci ngiru Shafii mënu ko takk, comme mu xees ko ci nasaraan quoi, mooy sëy ak ahlul kitaab. Nit ñi dem na ba àgg foofu. Lii moo xaram quoi, moo xaram. Te gis nga Ibn Qayyim day wax ci A'laamul Muwaqqi'in, mu gis nga kii muqallid, kii taxlid ni kii topp parparoo ni amul mazhab, parce que xamul luy mazhab Maliki. Boo ne ko masala sàngam lu ci mazhab Malik, xamu ko, du la ca wax waxu Ashhab, du la ca wax waxu Ibn Abdul Hakam, du la ca wax waxu Asbagh, du la ca wax waxu Maziri, du la ca wax waxu Xalil. Dafa gis ni ñi ko wër ñi def rek, ñi nga xam ne ñoom moom ñoom lay toppal ni mu def rek, mun li may ngiru Malik. Xamul sax ngiru Malik, xamul masala sàngam lu ci ngiru Malik wala lu ci ngiru Ahmad. Donc moom day parparloo rek, mais toppul sax ngir. Waaw, parce que ngir ki topp mooy ki topp masala yi, xam ulama yi, xam masala yi, xam téere yi, kooku mooy ki jàng mustadil. Waaw, mais ami bi parparloo, toppul benn mazhab, toppul benn mazhab. Moo tax mu ni na taassub dañ ko bañ, te dafa wuuteeg madhabu salaf. Waaw, waxu diw ku mu mënti doon, lu mu baax baax, ñu ne waxu Yàlla, waxu yonent bu mu leer, nga lànk ni diw lee la wax, loolu xilaafu manhaj salaf. Waaw, moo tax loolu dañ koy xeex, taassub dañ ko bañ. Salaf dafa war a bañ taassub, c'est général nag, ku mu mënti doon, Ibn Taymiya, Ibn Abdul Wahab, Cheikh Fawzan, Ibn Baz, duñu taassub ci kenn abadan. Waaw, loolu xata la. Mu ni wa naatani bin naxwi wa sarf wa nandaru fi kutubi al adab wa shi'r. Gis nga lii day dëggal li ñu waxoon ci tarjama bi. Cheikh bi il est encyclopédique, dundul lu bari mais lu ne jàng na ko. Mu ni dañuy ittewoo téere naxu. An naxu, naxu mooy ñu wax syntaxe, grammaire, mooy jeexantalu baat yi, ñu xam ndax day am a i u wala day am sukun wala maanaam lu tolloog ñooñu, ah loo xam ne da koy inaaba, day remplacer loolu. Lan moo tax dafa am lu dugg song baat, moo tax fin bi day soppiku wala dafa woy du soppiku, bu soppikoo lu tax mu soppiku, genre yooyu xam-xam buy tourner ci loolu lu ñu wax naxu. Parce que gis nga alquran arab la, xadis yi arab la, tafsir yi arab la, shuruxaat yi, sharx yi arab la. Loolu mënoo koo xam te jaaroo ci làkk arab. Bu lay tarjamaal nii, tarjama bi da nga ciy fortaatu rek, mais foog nga jàng arab, foog nga jàng naxu. Benn cheikh bu mag, Cheikh Aman Jami, Muhammad Aman Jami, dana wax ni as-salafi bi duni naxu daif, salafi bu jàngul naxu daif. Am ngeen fee das naxu? Ah, école ñu ngi ñëw, ah école yéen ngi ñëw ci das grammaire yi, ah luxa lan
Bon, vocabulaire bi rek ah.
Incha Allah. Ay naxu dañ ko war a jàng, naxu dañ ko war a jàng. Am na mbokk yi dafay das di ko enregistré, boo amagul sax ku la jàngal ngay topp das yooyu, di jéem a topp ajurum yi nga topp jàng. Xooy fii même bu dul das am loolu, ku ne volonté personnelle am na ax bu la jege mën la jàppale ci ajurum yi masalan, nga dem jàng naxu, dafay effort dem di jëlee das jàng naxu, jàng sorf, sorf baat yi day soppiku. Yenn saa mu ñëw nga ni kaatib, ah maktub, Kataba yaktubu, kataba, iktataba. Gis nga lu tax baat bi soppi ko noonu, tasriful afaal, tasriful asma, nangam nangam, soppiku gu ñuy soppiku. Am na ay tënk yu ci nekk, bokk ci li ñuy wax morphologie, xam-xamu làkk arab. Du conjugaison, morphologie la. Dañ ko war a jàng. Te yu mel ne ay laamatul afaal, waaw, yu mel noonu. Am ne war may sax yu bari bare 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 bare. Mbokk yu bari demoon nañ Mauritanie jàng ko, jàng wala jàppante ci yooyu, parce que yii mooy tax nga xam làkk bi nga xam ne ci la téere yëpp jaar. Téere bi ñu jàng arab la, ñi ngi tarjama, ñi ngi jàng, mais téere bi arab la ko cheikh bi binde. Donc foo ñu xam naxu, foo ñu xam sarf, foo ñu xam adab, mooy la littérature arabe. Arab téere bind di wax seen, maanaam di wax ci àdduna, wax seeni jaar-jaar, di wax ci làkk wi. Waaw, rawatina shu'ara jaahiliya ak ñenn ci ñu ñëw ci place yi kii njëkk ci islam. Am na ay mutun adab, jàng ko. Jàng laam yooyu, laamiyatul arab, laamiyatul ajam, laamiyatu ibnul wardi, laamiyatu safari ak yu mel noonu, daaliya, maqsur, mamdud ak yu ana mbokk yi jàngoon nañ ko, moo tax mën nañ ko jàngale. Donte nañ di nga gis, subhanallah, nit mu def effort dem jàngi ñëw daw ci àdduna bi, ñëpp di daw di topp. Waaw, te bu dal woon ci àdduna dina ci am wàllam, mais mu daw ci àdduna bi bàyyi yëpp, du ci jariñu, du ci jariñu, maanaam sa fàtte ne yam jàngoon. Donc loolu laa yoon bari quoi. Dañu war a jàng langue arabe, dañu ko war a jàng. Te gis nga ulama yi am nañu dem ba ni ku dégg làkk arab daganoon ngay wax beneen làkk. Am ñu dem ba wax loolu. Waaw, donte mais pour wane rek fi mu àgg. Te gis nga maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ne li war munta mat lu dul loolu mat, loolu dafa war. Alxuraan sunna mënoo koo dégg te jaaroo ci làkk arab, parce que inna anzalnaahu qur'anan arabiyyan, dañ koy wàcce ci làkk arab. Mënoo koo dégg te jaaroo ci làkk arab. Kon jàng làkk arab boobu dafa war, dafa war. Nekkul loo xam ne neex neex def naqari bàyyi, déedéet. Te da ngay gis ni boo jàngul arab, téere bu lay jàngal day métti ci yow lool. Te gis nga juum ci téere, juum ci ni ngay jeexantalu baat ci li ci nekk, ni ngay i'raabe baat yooyu yëpp, day dugal nit ki ci lan? Juum ci maanaay ci boppam. Parce que mabaani yi ni baat yi tëggoo tëddee, boo ci juumee da ngay juum ci maani yi. Di nga wax loo Yàlla lu mu waxul, wax loo yonent bi lu mu waxul, wax loo ulama yi lu ñu waxul. Te dina dal ay nit ñu sàggan ci jàng làkk arab, yaa xam te ñëw jël fatwa, dégg ci déggin di tël tël rek, fekk yow tu n'as rien compris, parce que jàngoo sarf, jàngoo naxu, jàngoo adab, jàng shi'r, poème arabe yi, ngir am vocabulaire, xam baat yi. Mu ni wa nad'u nnaasa ila islaahi anfusihim bi islaahi aqaidihim wa axlaaqihim wa bil ijtihaadi fi l ibada. Kon fi bi day wax li ñuy wax profession de foi, wax li muy jàng, li mu fas, li muy woo nit ñi. Ñun salafi li ñu la ñu woo nit ñi mooy yéwénal seen bopp, seen bakkan yi. Ci lan? Yéwénal seen pas-pas, seen dogme, seen pas-pas, axlaaqihim, seen i jikko. Di nga gis nit mu jàmbaare lool ci ay jaanib yu bari, mais mu sàggan lool ci côté jikko. Da ngay jàpp sax ni reewande gi ci salafi la bokk. Da koy laa yaax, salafi yaa war a gën a yaru ñëpp. Nga ni yow yaay salafi ci koñ bi, ñëpp ni kii dafa reew, dafa kii, da nga nanga naam ñëpp, donte ñoom ay mubtadi lañ. Mais subhanallah, yow yaa ngi tahzir nit ñi ci salafiya, yaa ngi dawloo nit ñi ci salafiya. Te boo xoolee dëkk yu mel ni suñu dëkk yi, yooyu dafi am solo ñu xamee la yar correct, respecté. Te loolu dàqantewul. Loolu ça pas dire que da ngay noyal. Non, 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 yaa yonent bi dafa amoon ay axlaaq. Wa innaka la ala xuluqin azim, sahabatul kiram. Yonent bi yéefar danaan ñëw di wax, yéefar mu déglu ba mu pare, mu ni ko ndax pare nga? Isma' min ibni axi, léegi déglul sa doomu, déglul sa jarbaat mu wax, pour wane teggin bi mu amoon rek. Donc da ngay am ay axlaaq, ndax gis nga nit ñi ñu ci bari di nga leen daawa te doo wax, parce que ñi ngi lay xool. Yow ustaas, dana bëgg nga bañ nga mën nga liir, mënoo liir, ustaas lañ lay wooyee, parce que da ngay solo comme ustaas, ustaas lañ lay wooyee. Nit ñi da lay def xudwa di la xool. Dañ gis nga def dara sax ñu non, mais ustaas gis naa ko mu def lii, non, lii kay dara ne aussi du la laaj de, mais à distance la ñuy toll ni la Mais lii bu bonoon du ko def. Oustaz keroog mi ngi def nangam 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 nangam. Moo yaa ngi daawa nit ñi. Moo tax yow xoolal sa comportement muy wan nit ñi. Loolu xadd la bu rëy. Am na histoire bu ma dégg lu yàggul rek, benn sénégalais ay côté Afrique du Sud la nekkoon, mais benn yéefar la jëflanteel ci wàllu jaay ak jënd. Ah, yéefar bi loolu moo ko yéem ni mu ci jube ba Lesotho la ko yóbbu, tuubloo na fa ay dizaines de milliers de personnes, tuubloo na leen ci loolu. Te fi mu déparé mooy jëflante bu rafet. Nga jëflante nit salafi, nga triandé ko, triandé ko. Ah, ibaadu yi niñ trian mënoo si dara lañ wax. Léegi yaa ngi jaay salafi yëpp ngir yow sa jëf yu bon, di wax joxe rendez-vous, faussé rendez-vous. Ñu wax nga ne ah non, c'est que dama kii woon. Yaay loolu waruñu ko sàggane, rawatina nga koy def sax ñu dul ay salafi. Yaa ngi daawa daawa bu ñaaw wala ñu ni gëmuñ dara. Waaw, dañuy sëf rek, dañuy defee ni kii. Bul wor, bul wuruj, bul faussé rendez-vous, bul triande, bul nax, bul fen, bul nangam nangam nangam. Loolu makarimul axlaaq ci lañu woo nit ñi aussi. Ndax salafiya maanaam al manhaj al tariq alladi yuqarriru bihi al mar diina fi al i'tiqad wa fi al ibada wa fi suluk. Jikko yi ci salafiya la bokk, dañuy roy salaf ci seeni jikko. Donc du ñu defulew rek comporté wu ñu neex, ñi ay mubtadi lañ, man sunni laa, lu ma neex ma def. Déedéet yaa la la jullit ñi yàgg nañ dëkk ak ay yéefar, waxoon mubtadi de, yéefar, mais di comporté wu ak ñoom comportement bu rafet boo xam ne sax moo leen xëcc ci islam. Wa bil ijtihaadi fil ibada, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, parce que li ñuy jàng yëpp, Umu Darda al faqiha, soxna Abu Darda la woon, nekk borom xam-xam, mooy maanaam as sughra, mooy ku ndaw ki moo doon borom xam-xam bi. Daa am ku ñëw doon ñëw ci moom min ulama tabi'in, ku doon ñëw ci moom di jàng di jàng di jàng jàng jàng. Benn bis mu ni ko: yow li ma la jàngal yaa ngi koy jëfe? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko: maa baaluka tazidu xujjatullah aleyk, lan mooy sa mbir yow ngay dolli lay Yàlla ci sa kaw? Parce que loo xam jëfewoo ko, di nga ca lay kanam Yàlla. Lu tax jëfewoo ko? Alimta fa maa amilta, lu tax jëfewoo ko? Donc affaire bi jàng rek déedéet, pour accumuler ay connaissances. Islam da ngay jàng pour jëfe ko. Al ilmu yahtifu bil amal fa in ajaabahu wa illa irtaxal. Xam-xam day woo jëf, su ko jëf wuyoo mi ngi noonu, su ko jëf wuyuwul mu dem yoonam. Donc dañuy jëfe suñu xam-xam, dañuy jëfe suñu xam-xam. Gis nga muqaddima bi rek téere la, muqaddima cheikh bi rek doy na téere, doy na téere. Mu ni wa nuxissu ala tatbiqi sunan. Naam, ijtihaad fi ibada, naam. Mu ne kon dañuy woon ni ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Gis mbokk yi, bu ñuy door a tàmbali di góorgóorlu sunna, ñi sawar jóg guddi qiyam kii nangam nangam. Bu ñu commencé miiru kii rek, fajar gi sax dañu koy négocier quoi. Fajar gi sax da ngay négocier julli fajar. La waaye waxoon benn mbokk ni ko: yéen ngeen ñu ne ahlu bidaa, suñu dee ahlu bidaa, yéen ngeen di ahlu biddanti. A nga xas boobu sa waay, ah, ngeen di ahlu biddanti, da ngay nasiha paay di leen jaay kii, da ngay biddanti fajar la di la wax luñ gëm. Subhanallah, yaa ngi daaw daaw bu ñaaw quoi. Yow mënoo julli si fajar, waxuma la ak ay xiyaamul layl. Dañu war a góorgóorlu si jaam Yàlla. Woor mbokk naa woor bu njëkk, woor naa fi la, ah, lundi, jeudi, nangam nangam. Léegi ñu raar a koy def, ñu raar a koy def. Subhanallah, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mooy ñu doo àjjana aussi, maam ci sababu jaamu Yàlla. Waaw, du toog rek di wax di kii rek, déedéet yaa wala salafi la rek jeex na, àjjana assuré. Waaye loolu amul de. Salafi di dem safara wala aadu billah, la shakk. Salafi bi mooy Yàlla du góorgóorlu jaamu Yàlla, bu la Yàlla yërëmul mu nga dem safara de. Àjjana c'est pas du estampillé ni salafi la rek xalaas, sa dossier baare nañ ko, déedéet déedéet yaa. Xoolal sahabatul kiram, yonent bi ni Abubakar fil janna, Omar diw fil janna. Yonent bi du waxantu ni Omar am na palais àjjana. Ñuy jaamu Yàlla di jooy, koo ci gis yaakaar ni kii mooy njëkk safara, te ñoom seen àjjana garanti na. Yaa yow sa dara garanti wul, yaa ngi ci bàkkaar sabax masa ba pare toog dal dal xel quoi, parce que bon maa tane gars yi quoi. Subhanallah yaa subhanallah. Nañ def ijtihaad ci ibada. Mu ne wa nuxittu ala tatbiqi sunan, di appliquer sunna yi, di ko appliquer, nit ñi di ko gis.
Ñu ciy ñaax. Wa tashajju, te bu rus quoi, bu rus ñu lay wax ay cëkkal, yaa ngi dem école ñu naan la cëkkale nangam nangam, ay am complexe di xaw a wàccee di kii, ah tastaxi ko, da ngay fier ci sa cëkkal. Am na fi ñu ne si ay dolalaat, mais da ngay gis dañuy fës ci seen shi'ar, dañuy nekk directeur de société, door seen yére nangam nangam, taxaw, duñ faale kenn, te ci ay dolalaat la nekk. Yow su sunni ngay raser les murs nangam nangam, ah cëkkal bi nangam nangam, da ngay fier, da nga ciy fier. Waaw, wala ne bu ñëwee ma am 20 nga am 5, maa daxa jàng fuuf ba pare fier ci sama sunna. Waaw. Wa nushajji ala tahyi ihyaiha, dañuy encouragé ci dëkkal sunna te ñu wattu xata. Yaa da ngay lim lir benn affaire rek ñëw wuutee ñëpp, jàpp na ngay dëkkal sunna, naan ay su ay da ngay ay xaw ma sunna mahjura, ay def da ci def nang quoi, bul indi ay garaib ñëpp yi kii la loolu du benn ihya sunna garib foofu da ngay c'est subtil quoi, mais dañuy dëkkal sunna yi, sunna yi dee ñu dëkkal ko. Wa na'taqidu anna man saa ila ijadi salafiyatin, point bi bu am solo la. Wa na'taqidu anna man saa ila ijadi salafiyatin xizbiyatin ala namati aljamaat alxizbiyati almawjuda faqad axta wa annana minhu bara. Mu ni dañoo fas ñun salafi yi dañoo gëm ni lan kuy dox ci di amal salafiya goo xam ni ab kuréel lay doon, pàcc xisb lay doon, ci exemple mu nuroo ak mbooloo yii, ah kooku dafa juum. Te ñun ak ñoom nii lañ def, dañoo denc yow sa wecc, donte tudde nga sa bopp salafi. Koo gis mu tudde boppam salafi, nga gis mu def mbooloo bu nuroog mbooloo ñii, donte moom nee na salafi la tudd, kooku dafa juum ci loolu. Te ñun dañ ba set ci moom wecc, ndax loolu du salafiya. Mbir bu du yaakaar yow tudde nga ko sa bopp rek xalaas loo neex def, déedéet. Mu ni fa hada jumlatu ma nahnu alayhi, mu ni kon lii lenn la rek, lu boole ci li nga xam ne ñun salafi ci la nekk. Waaw, nga xam ni da ko mëmbësal téere bi, après da koy détaillé ci point yi nga xam ne dina ñëw. Mu ni nasalullah taala an yusaddidana, ñu ñaan Yàlla mu dëppale ñu, wa an yu ayidana, dëgëral ñu, wa an yanfaana, mu jariñ ñu, wa an yanfaa bina, mu jariñee ci ñun. Innahu wali dalika wal qadir alayhi. Wa hada huwa tafsilu usuliha aw tafsilu baadiha. Mu ni kon mu ñëw nag di dugg ci détaillé lenn ci fondement yi nga xam ni mooy ñëw ci téere bi. Bu ko defee kon ñu yemale das bi fii, ñu tënk rek li cheikh bi wax. Mën nañ ko tënk ci ni maanaam ci muqaddima bi leeral na li ko indi, li tax mu bind téere bi. Ñaari mbir la. Benn bi moom mooy am na ay mbooloo yoo xam ne ay mbooloo pàcc-pàcc loola yoo xam ne dañuy askanale seen bopp salafiya te bokkuñu ci. Dégg nga, di dimbali ci seeni téere, di défendre kuréel yi nga xam ne dafa sori salafiya, ba pare ñoom ñi ngi askanale seen bopp salafiya. Kon ñoom dañoo jaxasoo nuroog salafi yi. Loolu bokk na si li ko yóbbu mu bind téere bi pour ñu xàmme ñooñu ak salafi dëgg-dëgg yi. Bi ci des mooy mbooloo yooyu dañuy taxaw ci di yenn saa yi jël yenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne siiw nañu, xam leen, nangul leen ci salafiya, di jël lenn ci seeni wax di ci jéem a dëgërale ñoom yu ñu nekk, nga xam ne mën na jax-jaxal nit ñi. Donc ñu indi principe yi ñu xàmme ba xam ni ñooñu donte jël nañu lenn ci li boroom xam-xam yi sunna yi wax, duñu maanaam duñu ay salafi, ndax principe yi ñu teg ñoom dañoo safaanoo ak moom. Wax ci loolu joxe exemple hakimiya nga xam ni ixwaanul muslimin, rawatina ku mel ni Sayyid Qutb, ñoo ko yëkkati def ko mandarga, yéefarloo ci jullit ñëpp wala seen xukkaam yi, seen jiitekat yi, di jéemal la nga am ci wax ku mel ni Cheikh Mouhamed Ibrahim Ali Cheikh, mu wane ni cheikh bi ci boppam leeral na position am ci état bi, état saoudien ak yeneen état jullit yi. Kon ni ñoom dañoo mel ni yahut yi nga xam ni Danaa jël Tawraat, taf aaya rajmu bi, teg ci seen loxo, wax la ca gannaaw ak la ko jiitu. Te loolu maanaam bokkoon ci kon li nga xam ne moo ko motivé pour mu bind téere bi. Wane ni Égypte ca boppam, fa nga xam ne fa la affaire yi juddoo, xalaatkat ak bindkat ya fa nekk leeral na ni xaakimee bi dafa jaar ne islam jaar ne jotewul dara ak islam. Te loolu ci rafetal bindin moo tax cheikh bi tudd ay borom xam-xam égyptien, tuddul keneen, parce que affaire yi Égypte la jóge, pour wane ni fa mu soqi ko sax ulama yi ànduñu ci. Waaleykum salaam wa. Mu dellusiwaat ci loolu ni kon loolu tax mu tudd principe yi, te mu leeral ni principe yi muy tudd di cosaan yi, fondement yi muy tudd, muttafaq alayha, dafa am ijma, boroom xam-xam islam dañ cee dëppoo, dañ cee dëppoo. Mu leeral lool. Mu ni tamit avant muy leeral principe yi, am yenn yoo xam ne da ko bëgg a fàttali ci li nga xam ne moom la salafi yi jàpp. Dégg nga, mooy ni salafi du ab pàcc, du xisb comme jamaa yi ñu xam ni, déedéet. Mais ñi nga xam ni la salafi façon la ñu fas, dégg nga, donte benn mbooloo tënku leen, te li leen lëkkaloo mooy boroom xam-xam yi leen lëkkaloo ak ñi leen jiite rek, ñi leen jiite dans la réalité du pouvoir ak ni ñu mënti mel nag. Waaw, amuñu organisation secrète, amul lu ñuy def ci suuf, amuñu tanzim, amuñu dara. Mu leeral talxiisan ci tënk lenn ci li nga xam ni salafi yi dëppoon jàpp ko comme duggukaay ci téere bi. Dégg nga, mooy aj nit ñi ci borom xam-xam yi, rawatina mu lim ay borom xam-xam, wax ne dañuy jël ci borom xam-xam yi lim, dégg nga, ay borom xam-xam yoo xam ne jàng na ci ñoom ak ñeneen. Wax nit ñi tamit téere yi nga xam ne dañ ciy dellu ci téere xadis yi, téere tafsir yi, téere aqida yi, rawatina téere Cheikh Muhammad Abdul Wahab ak aymatu daawa an najdiya. Wax yi jàng ci fiqh ak ci xam-xamu làkk arab yi nga xam ni ñooy ñu koy waxee ay moyens pour dégg diine ci dégg alxuraan ak sunna ak waxu borom xam-xam yi, jëfe sunna yeeg dekkal ko wa ma ila dalik. Donc loolu mooy li nga xam ne cheikh bi ubbee na ko téere bi. Balaa muy dugg nag ci asl bu njëkk bi, moom mooy ittewoo li nga xam ni moom mooy jàng xam-xam. Al aslul awal al ihtimam wal inaayatu bi talab al ilmi shar'i wa tafaquhu fi din, mooy ittewoo jàng xam-xamu sharia ak wut xam-xamu maam dégg diine, fiqh, dégg diine, dégg diine, jëfe ko bu Yàlla yombalee, incha Allah. Donc suñu majlis bi ñu topp ñu ñëw ci loolu, maanaam nag ñaax leen ci, ndax li dars la, maanaam dars téere, jàng téere bokkul ak man mu ko xamee tàmbale rek def muhaadara. Nit ñi dañuy toog istifaada, mais nit ñi da ngay jël ay notes, noté, parce que da lay jàngal ay téere, da lay jàngal ay principe, dina ko faram-fàcceel. Donc da nga koy tënk, mais ba mënti tënk ci arab, nga tënk ko ci làkk bu nga mën, bu dee français nga mën ko. Nga xam ne loolu tax après njàng mi nga téye ci dara, téye dara, mën a tënk téere bi, téye dara ci téere bi. Wa illaa da ngay dégg nii mu jaar fii, suba mu jaar ne, après mooy jàngoon naa ko, jàng ma ko woon, ila axiri. Te loolu mën na am njariñ, du ci jariñ. La ma waxoon ci njaal benn tamit, ñu fexe, parce que yëfu sénégalais la, boo lu tàmbali rek ñëpp dañuy ñëw, mais gis nga des ci téere di ko jàng, loolu sobre la, muñ, loolu dafa jafe, loolu ñu néew koy def. Téere lu mu ndaw ndaw nga muñ, téere bi ngandul 10 principe lay wax, 10 principe. Bu ko defee ñu muñ jàng ko te xam ni lii ni nekku rek jàng pour culture générale, déedéet, parce que mooy tax ñu yoon wi ñu jàpp ni mooy yoonu dëgg te mooy salafiya, ñu nekk ci, des ci, xàmmee ñi ci bokkul ñëpp te nuroo ak ñoom. Loolu dañ ci am soxla, loolu la ñu gën a am soxla lu lool, parce que ki nekkul ci sàppe bi ñu xam ko mu leer ni kii moom du salafi, kooku indiwul problème bu rëy. Ki indi problème bu rëy mooy kan?
Ki ñu yaakaar ni parce que dafa nuroog yow di wax li ngay wax, di tudd ulama yi ngay tudd, kooku mooy problème. Xam ne ndax kii ci la bokk wala bokk ci. Te jàng téere yu mel nii moo lay dimbali ci loolu. Kon li farata la. Ni ñu waree jàng julli, jàpp, nangam nangam, aqida noonu ko war a jàng, itte woo ko, jox ko fulla. Bu ko defee ma leen di ñaax ci loolu quoi, ñu fexe ba dars yi ngir bañ a maanaam zuruf yeeg yooyu bañ a charte loo xam ne duñ ko respecté. Moo tax ñu ni pour l'instant ñu jël dars benn yoon par weer. Après suñ demee ba mën koo gën a jegal, ñu gën koo jegal, mais pour l'instant ñu jàpp benn yoon la ñuy def dars par weer. Axal islam benn yoon ci weer bi, compliqué wul, compliqué wul. Ñu def ko nu mu gën a yombee. Dañuy ñëw def dars bu paree avant tisbaar ku ne tas dem. Ñu def loolu bu bañ a diisal ci nit ñi. Dégg nga? Donc loolu nañ ci def azm, te mooy tax sincérité dafa baax, ixlaas, parce que nga sincérité du ci cat làmmiñ rek. Maam say jëf dafay wane ne da nga sincère, da nga bëgg sunna. Bëgg sunna du catu, du wax catu làmmiñ rek, parce que loolu ñëpp mën nañ ko. Waa Màkka bu leen di waxee wax qulu laa ilaaha illallaah tuflihu, dañoo bañ. Lu tax? Xuulu bi du problème, xam nañ du problème. Comme fi ni ñu waxee laa ilaaha illallaah di ko wéy nii suba ngoon, loolu du problème, du woon problème Abu Jahl ak Abu Lahab. Su doon loolu ñu wax ko, mais dañ xam ne dafa am ay jëf yu muy woo, ay lawazim, te ñoom pare wuñ pour jëf-jëf yooyu. Mooy dem ci kaaba gi toj Hubal, toj Laat, toj Manaat, pare wuñ pour def loolu. Ñoom xam nañ ko, moo tax ñu lànk ni waxuñ ni ko ajaala al alihata ilahan wahida. Nga ni yow salafi nga tamit, mais du wax kese, nekkul benn montre booy takk rek, déedéet. Dafa am ay lawazim, te lawazim yi bi ci jiitu nag mooy jàng manhaj bi. Boo nee man médecin la, ñun la luy médecine, nga ne ah waaw, damay dégg gars yi wax rek, yaay doo médecin. Góom sax mënu koo faj, ay doo médecin, doo médecin. Da ngay dem fac di fanaan di kii di sonn di jàng 8 ans, 12 ans, ah docteur médecin am sa. Boo nee salafi nga, loolu engagement la ak ay jëf. Te jëf bi ci jiitu nag bi du ni chak mooy jàng manhaj bi. Ku la waxul loolu da lay nax, ku la waxul loolu da lay nax, ku la waxul ni salafiya paa bi ci njëkk bal islam, yonent bi islam lu ko njëkk a wax yu iqra, iqra lañ ko njëkk a wax yu. Ndax salafiya nañu bàyyi toujours xel ni mooy déggin bu wér ci islam. Donc amul différence ak islam, du affaire bu bees. Jàng manhaj bi mooy li gën a am importance njëkk ci war, moo gën a am importance école bu ñuy jàng pour amay diplôme. Daa yaakaar ni mu ci génnee tekki dara ci àdduna, yaakaar nañ moo gën a important lu ñuy mën di taxaw. Wala buñ ko sàggane ko, buñ def su ma amee temps wala su ma deful dara ma ñëw, déedéet yaaxi, loolu du respecté xam-xam. Te salafu saalih boo jàngee seen siira, seen histoire, gis dañoo fiiroon ci loolu, daawuñ ci kaf, daawuñ ci kaf. Seeni majalis, majlisu Malik, imam Malik, nit ñi duñ ñeme sax nooy xalima bi ngay bindee, soo ko xoosee mun la jógal, jógal. Dañ doon am hayba ba duñ ñeme sax laaj posé question, ndax hayba bu mu am Malik. Après la ñuy jëlaat ci suuf di laaj ay question, hayba bu mu am. Malik bu doon jàngale xadis du yëngatu, bu ko jiit fettee sax du yëngatu, kenn du yëngatu. Booy defaraat sa toogaay mun la jógal. Boo ko la ñun suñu majlis yi quoi, am da ngay booy defar sa toogaay mun la jógal, ndax da nga war a tawxiir. Majlis dafa war a am respect, tawxiir, hayba. Te ay majlis yoo am hayba la, majlis yoo xam ne Yonent bi nee na malaaka yi dañuy teew, waaye malaaka yi duñ teew ci ay caaxaan, ah di peek ñi jàng. Subhanallah, loolu day majlis caaxaan quoi, ñoo xam ne malaaka yi dañ lay lalal say laaf. Wa inna al malaikata la tadau ajnihataha li taalibi ilm ridan bima yasna. Dañuy lalal ñiy jàng seeni laaf. Am nay sax yu bari nag quoi, mais dañuy lalal seen laaf ngir lan? Ngir gërëm li ñuy def. Donc nañ ci jox importance, fexe ba di ñëw dars, di ñëw dars d'abord. Waaw, bu ñu amul ngant vraiment loo xam ni darura la, darura dëgg nag, Ñu ñëw dars. Loolu étape bu njëkk bi. Boo ñëwee dars aussi, jëm istifaada wu li ñu expliqué dars aussi, bu dee am na lu ci leerul, parce que ay nit dong lañ, mun am ni ñuy waxee am lu leer wala nangam nangam. Ñun loolu lañ fi nekk, ñu istifsaal, échanger ci, xool nu ñu gën a leerale ba mu gën a leer, nga fexe ñëw istifaada wu. Donte ay mbokku sunna daje rek di wax ci diine rek xayr la, loolu rek xayr la, mais ziyaadatu xayr mooy ku ne jëm istifaada wu loo mën jëm ci jariñu, xam ne lii suñu njariñ la, suñu njariñ la. Ah, ba pare ñun jariñee ci, parce que aussi loolu la affaire bi war yem ci ñun rek. Ñun ku nekk ci ñun dafa nekk daaya, bal daaya nga sax nga bëgg nga bañ, parce que boo demee sa koñ wala sa kër wala nangam, yow dong yaa fay topp jëm a topp salafiya. Kon da nga naturellement daaya nga. Donc da nga war a xam mën nañu saxiix di ci daawa nit ñi bil xikma, nga daawa ci nit ñi. Bu jàpp ni diw ak diw ak diw rek ñoo war a wax ci, déedéet yaa xi, waxal li nga xam nga yem ci, mais da nga war a daawa ci li nga xam. Moo tax nga war a góorgóorlu. Nit bu ñëwee ne la yow ne nga salafi nga, luy salafiya, loo koy wax? Loo koy wax? Ñi dem takk taal ay bomb di takk, loo koy wax? Nga war a xam salafiya pour au moins yow mën a présenter nit ñi yow lan nga ci li nga nekk lan la. Hada wa sallallahu wa sallam ala Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.